Dispositif ne peut pas puiser sans jeton.
Il faut mu wane jeton bi.
Waaw, il faut mu wane jeton. Il faut mu joxe.
Ka fa nekk di contrôler sax, moom ci boppam ngeen contrôler ko.
Non, moom ci boppam il fait un retour.
Ka fa nekk di contrôler, moom ci boppam ngeen contrôler. Réew mi la ñu dëkk, mooy Sénégal.
Poste avancé, il y a un responsable qui fait le suivi et chaque jour on fait le point.
Voilà, chaque jour bu ngeen defee point bi. Wax naa ko démb. C'est très important de communiquer avec la population. Du dëgg? Démb bi ma defaree le point, mu yónnee ma élément yi ni ma fii ak fépp baax na, waaye am nañu juróom-ñaari point yoo xam ne jafe-jafe la. Man maa ko def sama page. Dama ci bind communiqué. Man maa ko publier pour Sénégalais yi xam ko. Ni bërëb sàngam dem nañ fa, am na jafe-jafe nangam. Pompe bee lakk, pompe bi dinañ ko defar. Mooy tey jii moom ngeen ma wax ni danañ ko defar. Ma leen zone héliport am na tel problème, lii moo ci nekk. Am na sax boo xam ne nee nañu leen mënul pare fii ak màggal gi, après màggal gi. Ñu transparent, dama bëgg camion yi transparence boobu ak communication wu nit ñi. Am na zone yoo xam ne boo ñëwee wax ak ñoom danañ ko mën a muñ, parce que xam nañu ni ñoo ngi def suñu kéemtalaay kattan. Bu ñu amee information ñu ne leen nangama xew, danañ ko def. Te bu ñu xeeb ni ñun ñoo leen amal information askan wi, mënuñu ne tàgg ci kaw foog ni rek ñun ñooy déedéet. Dañ leen suñu devoir la, suñu devoir la ñu jox leen information bu fiable, bu transparent, bu ñu làq dara. Léegi bu ñu ko defee dañuy atteindre suñu ay objectifs.